Pastef ñi ko bind mat nañ 400 personnes, xawma lan ak lan. Moo naa leen ci 400 yooyu yëpp amul kenn ku ci mun a kuñ ci mun a jël quoi pour teg ko foofu noonu. Non mais man damay parfois damay déglu ma ne est-ce que li Cheikh Omar Diagne waxoon tam neexut a dégg, est-ce que palais bi amul lu fa nekk quoi loo xamee ne mooy tax nit ki changé te du ko tey? Est-ce que doon raxas palais bi seet? Ah, xëy na ci biir palais bi la di man comprendre na tuma. Gis nga Sophie, man sama gis-gis bu gàtt bii, suñ leen bàyyee apéris yi ni ñuy roñoo ndànk di ñëw, xam nga li ñuy def? Apéris yi ñar a ñëw roño boo wër ko moom ci boppam boobu xoolal ñu delloo buy ca mboy mboy ba.
Ñun prochaine élection sax ñu dañ koy perte. Tata Mami, lii bu ko continuer, prochaine élection Dañ koy perte, dañ koy perte, dañ ko fàtte, jàpp leen loolu.
Baax na. Baax na.
Prochaine élection, gis nga Diomaye keroog 1er janvier, 1er janvier bu mu taxawee di wax, nee na moom dina jox liggéey waa opposant yi. Ci ay discours foofu laa ne lii may gis nii, lii may gis nii, dina amaat beneen nomination. Ñoom ñu ma toogal ñu ma lan ngay wax nii, man a déggaluñ Diomaye. Xanaa man Diomaye bu muy wax dama koy déglu ak ñaari nopp ak xel laa.
Man nag duma la ko nëbb, man nag duma la ko nëbb de, da nga bëgg a dégg dëgg. Man dafa am ku ma doon waxtaan, mu ne daf ma mere, ma ne ma ndax déglu nga lu wax? Mu ne ko duma ko déglu. Ma ne ko man rancunière laa, benn wax bu ñaaw boo ñu ko waxee man ko dootuma la déglu. Ma ne ko man kenn laay déglu, ci moom laay commencé, ci moom laay jeexee, Sonko. Ma ne ko déglu ma. Mu ne ma tax doo déglu? Ma ne ko su ma ko dégloo du ma am lu ma neex, parce que dafa wax benn wax na moom kenn du ko forcer lu muy def. Démb dama do, xam nga dama mere woon Mollah Morgun bërki démb, mais démb ci guddi mujj gi Mollah Morgun laa doon déglu, moo ma doon soulager, may ree. Su fi xam nga lu Mollah Morgun wax? Mu ne su yëgoon mu jël milliards yi ko Macky Sall doon jox am ci kër yi dem yoonam, moom xamuloon ne liñ doon xeex kon lii la. Doo Mollah Morgun da doon wax ne xaritam la, kon mu ngi bugg a war xaritam yi de. Sophie, nañ waxante dëgg, mu ngi bugg a war xaritam yi de. Mollah Morgun baax na ko fi ci baax, xam ngeen ku baax, xam ngeen ku yaru. Kon dafa mel ni ah affaire de nëbbatu sa jikko la woon, parce que ñëpp a jaaxle démb, ñëpp a jaaxle jëpp di man Omar Tunkara, Ousmane Tounkara musuma ko gis ci anam boobu démb. Démb mujj gi dama doon seetaan nit ñi, man dama mel ni ku réer quoi, man dama réer.
Mu ne lan Tunkara, mu ne lan? Parce que seetaanu ma ko man démb ba tey leer.
Tunkara, non, Tunkara dafa mer. Tunkara mu ne moom ci Sonko, mais benn wax bi la ñëpp wax ci Sonko la ñuy commencé, ci Sonko ñëpp ay mer. Changé li nga commencé def, nit ñi xàmmeewuñu ko, kenn xàmmeewu li muy def nii, na changé li muy def. Ñun xam nga man su doon man sax boog ci sama xam-xam bu bàtt ak ni ñu ko taggee ci sama xam-xam bu gàtt, man olof yi dañ naan ragal féete day xañ a wërsëg. Maag yow ñoo geerandoo woon li ma daj. Gis nga ñi ko doon topp ñëpp ak ñi doon topp Sonko ñëpp, ñàkkul ku fa ñàkk xam-xam. Damay fal ba fal suma waa Pastef ba ñu doyal. Ma ne armée bi sax dama ciy raxas dugal ci waa Pastef, police bi sax dama ciy dugal waa police Pastef. Ma ne ni Macky Sall daan jël ay nervem jàngal leen tuuti formation sax dugal leen ci police bi, dama koy def génne jub jubal jubanti bi dugal sama gars yi nga xam ne. Mais Pastef ku ko xam Sophie mooy jubal jub jubanti. Doo fa teg kenn ku bokk Pastef mu ñëw di la rusloo, parce que day rusal gars yi wax ko dara, day ñëw pour liggéey. Mais nga ñëw fekk ñu yàq ay ati at, yàq ba mel ni ay golo, nga jël golo yi delloo leen sa biir tool bi. Loolu mooy kaale ñu yàq. Xam nga nag moom fenn la ko Ousmane Sonko dominé. Ousmane day déglu. Gis nga boo sëggee ci feuille yi naan du ma gis nga Macky Sall après bi mu tuuri ne naan les magies des clics et les claques, Macky Sall da doon seetaan de. Moom bu foogee dafay toog ci biir palais bi ne du seetaan, du déglu nit ñi, yaa ngi nax sa bopp de, yaa ngi réer. Duggal seetaan déglu. Gis nga TikTok bii, sama yaay nii màgget sax day ñëw ci TikTok bi di seetaan. Bu ñu tax la en tant que réew nga ne doo seetaan. Ñun ñi nga xam ne sax jigéen laa Sophie, damay seetaan lépp, damay déglu lépp, damay xool lépp. Boo yoree réew dafa am nooy mel, doo toog concentré wu rek ci lañ lay jox rek nga jël sa bic ak sa feuille, luñ la jox rek nga signé. Balaa ngay signé da ngay gëstu. Sophie, buñ ma joxee pour ma signé, damay dem gëstu lu nit ki wut ñoo xamee ne dañ may déglu ak ñi may waxal. Diw mii kat ma war a fal fii, dama bëgg ngeen dem defal ma xoolal, def ni tubaab yi di def. Tubaab bi li ñuy wut, Sophie, tubaab bi li ñuy wut, dañuy wut genre agent secret mu dem gëstu Sophie mooy kan, lu muy liggéey, nan la mel, lan la fi defoon, background mooy lan, lan mooy CVM, lan la mës a liggéey, ndax mës na dóor. Sophie, ñun fii ba fi may liggéeyee nii ci handicap yi, gis nga xam lu lay njëkk a def, am na loo xam ne benn lettre la dañ la koy bind, xoola police ngay dem yóbbu ko fa. Gis nga boo yóbbee lettre bi, fekk gëstu nañ la loo fi mus a def yépp balaa nga fiy liggéey. Bu fekkee ci kan handicap yi kese ngay liggéey, ñu dem seet ndax mus nga fi def crime, mus nga fi dóor nit, wala mus nga fi xuloo nit, wala loo fi def, ban jikko nga yor, wala wax nga mus nga wax yenn wax yu ñaaw yi, ñu doog la jël. Mais yow naka en tant que président yow yaay jël, doo dem seet nit ki ñuy jël naka la mel.
Sophie, nit balaa ngay jël nit kuy liggéey yenn liggéey, da ngay dem xool nit ki background na mooy kan, lan la fi mus a def, lan lañ ko war a jox kii, ndax sàcc la wala waxkatu dëgg la, wala boo ko joxee liggéey bi jël xaalis bi yàq ko mbaa du yàq li muy liggéey. Dañu war di segg ñiy liggéey. Mais nga dem fekk waa APR yi toog, ki gën a mën a wax Ousmane Sonko lu ñaaw, nga toog déglu ko mu wax lu Ousmane Sonko lu ñaaw. Mais xanaa ki mbokkam yi duñ ko déglul bokk? Nañu waxante dëgg. Sophie, man am na poste yoo xam ne buñ ma ko joxoon sax boog ñiy toog sama wet sax dama leen xoolaat. Man mii di wax ak yow, sama liggéey kaay damay contrôler ba mujj gi nit ñi dañ may mere. Dama naan leen ay handicap la ñuy liggéey, bu fi def lii, bu fi lii am, bu fi kii dem, boo dof dof loo damay woo patron bi wax ko jëlee leen fi kii parce que mënul liggéey bi, boo leen ko seetaanee dina rey kii. Ñu jëlee la fa andi kii mën. Compétence lañu soxla, mais soxlawuñu ki nga xam ne dafa ñëw toog wax ba ñu rey suñuy doom, saaga, wax lu ñaaw. Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne defut, mais maire bi, est-ce que dégg nga lu mu ko wax?
Viol muy wax effet de viol waa, mais putain, mais Diomaye moom duñ ko wan, duñ ko wan. Diomaye xanaa gisul. Diomaye na revenir à la raison. Mais andi suñu sëriñu Pastef fii di génn leen. Bu nekkee ki dañ koo liggéey, ngeen wax ñu def dara. Bu nekkee diaspora bi dafa war a yónnee xaalis ñu faj Diomaye, dañ ko faj, parce que lii c'est pas du tout normal. Li fu muy jëmale élection Dañ koy perte.
Commencé na ëpp de.
Et les prochaines élections dañ koy perte, ñun dañ koy perte.
Ëpp na de, ëpp na de. Diomaye, bu fekkee ne amuloo conseil, gis nga nit, Sophie, président dafa garaaw. Mbirum président du caaxaan, dafa garaaw. Conseiller, xoolal, dama ko doon wax depuis affaire bi commencé, ci commencement bi ma ne pro conseil yi wutal sax ay conseil ba Europe, ñi dëkk Europe, sa mbokku patriote yi nekk Europe, xam ne dem nañ fu ne, gis nañ lu ne, dégg nañ lu ne sax, ñu toog ci Europe bi sax, bu ñu gisulee lu ñu xam, xam nga seen bët yi fu nekk la ñuy dugg, ndax boo wéetee lu ne ngay seetaan, lu ne ngay déglu. Soo leen gisee balaa ngeen préparé dara kat, laaj leen sax nit ñi seen conseil ñu jox leen, parce que ñun suñu nguur gi ñu taxawal, nguuru lu ñëpp bokk la, du nguuru ku ñu fal kenn. Ñun Pastef patriote yëpp a ko xola bokk. Ñun présidentielle bi ñun ñëpp a ko bokk, parce que dañ ko xeexandoo ba tegandoo leen fa. Du benn nit, yëfu nit yu bari lañ. Sophie, ma bàyyi kii jël, ma naan café. Fi mu ne man dem ba tey sama damay ragal Yàlla bu sama butit yi jaar sama gémmiñ.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ah, ñun daal ñu ngi nii rek.
Ah, soxna si, lii moom gayen daal doy waar. Ah, doy na waar de, parce que kenn mënut a comprendre lii quoi. Lii moom gayen kenn mënu koo comprendre. Billahi, kenn mënut a wax ne lii mooy xew quoi, parce que seet nga Ousmane moo tooñ nit yi de. Wallahi, Ousmane moo ñu tooñ de.
Tooñu.
Soxna si, man ñu wax
Dafa baax rek.
Man ñu wax ne Gambie, man ñu wax ne yow nii, man samay famille yëpp, ñëpp, samay maam, samay maamati maam, ñëpp Sénégal lañ jógee. Mais man Abdoulaye Wade moo tax bugguma ut sax kayiti sénégalais. Ñu wàccee ko, indi Macky Sall la, mu doxal tuuti, ma commencé xam ne kii du dem kanam, ma gën a raakaaju nag ne man Gambien lay gën a doon forever. Mag ñëpp kayiti Sénégal lañ am, te dama leen wax ne képp ku wootal Macky Sall doo amati dara si man. Ñëpp laa paroon sanctionné. Yàlla di Yàlla Yàlla, ñëpp wooteel Ousmane Sonko. Ñu ngi si Europe bi di xee pour gars yi Ousmane toog defar Sénégal. Mais man dama am benn xalaat, ma ne seen nga li daloon so Senghor fekkuñ ko nag, mais dégg.
Foofu damay bëtaxlu ci yow, dama lay baal, baalu rek.
Dans les îles de Saloum Fa laa dëkk.
Baal ma rek. Bro, yaa ngi may déglu, yaa ngi may déglu, bro, baal ma tuuti rek. Gis nga Waaw, baal ma rek, baal ma.
Ma lay déglu bu baax, sista.
Gis nga li deloon Senghor ak Mamadou Dia, xam nga tax du ñu dal? Jeunesse Mamadou Dia ak jeunesse Ousmane Sonko du ñu benn. Te gis nga jeunesse bi, man mi di wax ak yow, jigéen maa gën a déterminé sax góor yi. Kon li daloon Jomaay, ma ne xam nga boobu li am tey amut, ndax da ngay wax ñëpp di la déglu. Jomaay, ma ne la bu fekkee deretu gor mu ngi des si moom, 3 fan yi buñ ko jàppee dinañ ko bombardé ba mu xam ne gor deretam dafa war di wal ci yaramam. Dañuy dégg, parce que fi mu toog ñoo ko fa teg. Li mu am Ousmane Sonko moo ko ko may. Yàlla ak Ousmane Sonko la nañu dégg. Jomaay nga ne dogay fatt sa nopp yi, bii yoon dañuy bënn sa nopp yi te di ñu dégg.
Frère, ma bàyyi la nga continuer, day dégg te dina dégg.
Sister, sister, lii Ousmane Sonko lay yaakaar.
Jaaxaloo ñu, barki borom bi, Jomaay jaaxaloo
Sister, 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 lii Ousmane Sonko lay yàqal parce que Ousmane Sonko.
Tous les ennemis.
Mosoon naa dégg benn wax Ousmane Sonko nee na même suñ faloo dañuy tànn si biir Pastef ba doyal, suñuy jëli feneen ñu doog a jëli feneen. Mais kaw Samba Ndiaye bi rek sa xam nga Samba Ndiaye la nga wax, mais Ousmane Sonko lu wax ak Diomaye lu mu wax, mais man dama man ne Diomaye est-ce que nit la? Mu ne Diomaye bii kii est-ce que nit la? Mais ngala kii bu mu ñu rusuloo, mais luy dem nii ni kii lu muy def nii si sa man dem xoolal dem damaa toog sama rongoñ ji tuur, xam nga la muy tuur sama rongoñ.
Billaahi. Man sama Moo nekk.
Billaay. Damay toog nii, ma ne waaw, man lu xew, man lu xew sama yaram mii, man lu xew? Damaa naan ndox, damaa naan ay butéel parce que kenn mënut a comprendre quoi, doo mën a comprendre affaire bi. Man damay toog ma ne waaw, lii lan la? Diomaye lu ko dal? Ah, fi nag moo nuroo wor quoi, wor la bëgg a nuroo wor parce que mënoo comprendre. Da ngay seet ay vidéo xale heure manifeste, heure time, heure Macky Sall bu muy rey Sénégalais fii, da ngay gis ab xale taxaw bal na ko taf si bopp wala bal na ko taf si dënn. Ñii gars yi te ñu leen di tëj kaso, ñii ñu leen fekk ay seen kër di leen rey, di leen dóor. Coono boobu Sénégalais daj ko, yow nga ñëw jël comme nit Macky Sall ku doon toog naan Ousmane Sonko. Man fam boobu dama kaa seetaan di buddel saaga ndeyam ba commentaire am, dama koy saaga ndeyam ba bugg a dee. Mais kooku tey la Diomaye ñëw ne teg ne waa Pastef amu leen njëriñ, amu leen xam-xam, amu leen benn compétence, kaay leen sa yéen dem leen xeey, man ma ñëw jël waa APR ñu ñëw gouverner leen quoi. Mais loolu lay nuru. Mais affaire bi doo mën a comprendre quoi, doo mën a comprendre. Waa Pastef ñu doon def seen xaalis bi fii Europe fii nii, ay 100 millions, ay millions millions la ñuy def si Pastef pour Ousmane Sonko réussir. Mais Diomaye ñëw benn jour boo ko yàq nii, ñi amaguñ sa benn at. Mais doy na war quoi. Lii nag su continuer, man moom maa taxoon ne sama famille ne Ousmane Sonko wallaay maa mun a taxawaat ne gars yi ne te keneen ak keneen keneen su defee noonu Ousmane moo koy yëg.
Frère, du ñu yegg foofu, xam nga fi ñuy mujjee.
Salaamaaleykum.
Li ma waxoon démb ci guddi rek laa leen wax, di la jégalu rek. Ca pale ba la ñuy dem génne ko pare na ko Ousmane génne nañ ko. Ca pale ba la ñuy dem génne ko foofu pare na ko génne nañ ko, wutal ñu keneen kuñ fay dugal.
Mujjee tak.
Comprendre depuis démb maa ngi Justifié wu lu ne, mais munoo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam gars yi, na nga def?
Mu ne maa laay xaaral parce que El Hadj moo war a wax, El Hadj Ndiaye moo war a wax, laay xaaral. Comment ça s'appelle encore? Man mënuma comprendre que yow koo xam ne ah daf laa bañ, jàpp sa morom ku la fal, yow jàpp ku la fal mu jàpp di ko naan de violeur la, ah salafiste la, jàpp di ko wax dara te amu si benn preuve tangible. Tey nga ñëw nga ne moom moo baax, moom moo mën a yor suñu projet. Suñu projet, on n'a pas besoin des traîtres. Suñu projet, on n'a pas besoin des gens qui nous ont tués, qui nous ont insultés, qui nous ont mis en prison. Et c'est la cousine de Aïssata Tall Sall, c'est sa cousine Aïssata. Bëgguñu tey, bëgguñu ëllëg, bëgguñu tey, bëgguñu ëllëg. Ñun Jomaay bu nekkee yow am na ku lay puus na la yow yaay chef, yaay président, yaay doxal, bul fàtte ku la fal. Nuñ la fale mun nañ la ko wàccee waatee, bul sonn. Parce que xam na ne gis ngeen Jomaay, barki borom bi, Jomaay pareegul si nomination yi, dina fi jëlaat beneen apériste mu ñëw mu tegaat ko si table bi. Boole ma gëmu rek ngeen ko gis, du yàgg dara. Jomaay day fàttaliku démb. Jomaay, sénégalais bëgguñu woon yow nga nekk président. Boo ko fàttee ñu fàtte di la ko. Jomaay, bu ñu la liggéeyee nga wax ñu, ñu xool ku lay faj, kuy génnee liggéey bi. Jomaay, lii lan la?
Kenn liggéey ko.
Ousmane Sonko sa naw.
Kenn liggéey ko kenn.
Man duma bàyyi ma ne man Mami Sala sama xarit la, sama nit la, may bàyyi doom mindeef si àddina jàpp yàq ko, ma koy fal, ma ne ko doxalal sama projet. Non, non, Jomaay, ñun dañ la respecté, yaay suñu président, mu neex mu naqari, yaay suñu président, ñoo la fa teg, mais respecté ñu, respecté la mémoire des défunts, des martyrs, ñii rey, ñii dee, ñii ngay xam ne ñoo ñàkk seeni bakkan. Ay yaay ñu ngi jooy ba tey parce que ñii amul luñ daan wax si xale yooyu noonu, amul ñu daan wax si ñu tëjoon kaso di leen torturer ba tey jii nii, comme ñoom Alassane et cetera et cetera, ñu am ay problème mu bopp. Jomaay, ñun diaspora bi nelaw ñu guddi, nelaw ñu bëccëg.
Sonn nañu, jox nañu xaalis bay bëgg a dee pour yéen ngeen génn kaso. Ba Macky Sall taxaw naan au niveau de l'international, yéen Yàlla ma jaxas ak sama nit, je laisse l'affaire, parce que bu nekkuloon l'international, Diomaye, yéen doo leen génn kaso, yow ak Ousmane Sonko, ñoom Mami Sala et cetera. Ñu dem ba CPI ngir yéen, monsieur Diomaye, dem ba CPI di dem à droit de l'homme, ñu dem di dénoncer ce qui se passait au Sénégal. Diomaye, nga fàtte loolu yëpp, nga fàtte ñii di leen tiiñal, ñii di naan da ngeen violé, ñii di naan seen parti di parti de violence la ngeen, yéen violence ngeen xam, violence verbale. Diomaye, ñun am nañu 400 cadres Pastef, am nañu 400 cadres, que des xoolal, que des gens instruits, que des gens yoo xam ne dañoo muus, seen bopp yi dafa fees. Diomaye, boo ko gisul ñu wax la ko, yow Diomaye. Man, je sais que l'État me suit. Man, je sais que l'état bu bees bi dañ may suivre, dañ may seetaan, mais c'est trop ce que vous êtes en train de faire. Xalaat leen ñii dee. Boo leen xoolul waa Pastef, xool leen ñii dee, ñii dee tey, ñooñu noonu jàpp ñu duñu xas, duñu wax lu nekk, ñooñu waruñu nekk au pouvoir, waruñu nekk au pouvoir. Nous, on n'a pas besoin des traîtres, nos ennemis d'hier. Ennemi, ennemi kese la, ennemi, ennemi kese la. Diomaye, boo déggul, boo déggul, xaw ma kan moo ëbb say nopp ak say bët, man xaw ma kan la, mais lii dafa war a jeex. Amu fi ne Ousmane Sonko moo baal nit ki, loo koy baal baal baal, mënul diriger sa biir kër. Ñu dañ la wóolu, jox la projet bi, ñu la doxalal, parce que 50 ans, cinq xoolal, dañuy def en ba 50, xoolal ba ñaata at ñu dañ koy def, mais ñun duñ def.
Duñ àgg 2050.
Prochaine prochaine Élection yi.
Ñu def nii moom duñ àgg 2050. Fu ñu koy àggee?
Excuse-moi, prochaine élection yi, ñun dañ koy perte, dafa leer bu midi, ñun dañ koy perte. Lii boo ko continuer, man da boo fi nominé waatee ñeneen, man du ma ne damay bàyyi Pastef. Man damaa da man Ousmane Sonko dafa taxaw face to face ne ma pare nga pour xeexal ma. Ma ne ko Ousmane Sonko, pare naa pour xeexal la. Mu ne ma pare nga? Ma ne ko pare naa, ak loo si munti dal pare naa. Moo tax sama kàddu dama koy sàmm ba keroog bu may dee. Du ma mën, du ma naan damay bàyyi Pastef, parce que du ma ko bàyyi. Sama kàddu bu ma jox Ousmane Sonko laay dem ba faw, parce que jàkkaarloog moom, wax ko ne ko carrément dama lay défendre ba may dee, dama koy def. Parce que tey jii nii, man mii, sama position, munoon naa ne je m'en fous du Sénégal, parce que maa ngi liggéey, maa ngi liggéey état sama, je m'en fous complètement, mais defuma ko parce que foofu laa juddoo, sama maameeti maam yi fu lañ juddoo, sama maamaati maam dañ leen torture, def leen lu métti. Gis samay abonné ñuy dee, gis ay yaay di yéeg sama live di naan di jooy, ay yaay di jooy, sama doom dee na, sama doom dee na. Ba tey jii sa ay yaay dañuy yéeg sama live di naan sama doom dee na, sama doom dee na, amul, amuñu justice ba tey. Yow xalaatoo en rendre justice à ces martyrs, mais yow da ngay nekk di rendre, ngay valoriser des gens qui nous ont torturés, qui nous ont tués, qui nous ont frappés, qui nous ont mis en prison. Diomaye, xal delluwaatal sa xel, xalaatal démb, xalaatal kaso bi nga nekkee woon, xalaat ko, xalaatal ñi nga nekkaloon kaso, xalaatal bu nga day toog di déglu télé wala rajo ñu naan xale yi dee nañu, des morts, des enfants, des mineurs, des chefs de famille, des soutiens de famille. Diomaye, franchement parlant, man depuis hier j'ai dit que man duma wax, waruma wax, mais dafa métti su ma toogee di xalaat samay nit yu dee, munumaa noppi, munuma ko. El Ndiaye, waxal.
Ouais, vous m'entendez?
Je vous entends bien.